Asalaamaaleykum wa rahmatullah téléspectateur yu Zimo TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaare. Waaw, di leen wax ne ñu ngi ci yoonu Njaasaan bi, ci lañ nekk fi mu toll nii. Tey nag ñu am gan gu mag gu ñu seet si. Ki ñu seet si nag surprise la. Damay ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir, ñu xool kan la ñu seet si. Ay ca gaay yi, nañ ànd dem. Asalaamaaleykum. Na ngeen def waay? Kooku soxna Penda Ndiaye la. Ah waaw, kon sama caméraman nga ñëw. Gis nga soxna Penda Ndiaye ngi nii, tey moom la ñu seet si woon. Naka mu? Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xaaral ma dugg si noonu. Ah, yow moom daa mel ni fi mu toll nii yaa ngi waajal ay bernde fi mu toll nii de.
Wàccaa gàmmu Njaasaan bi rek.
Ah, ci wàccaay gi. Ah, kon nag ça fait l'occasion, ndax ñun ñu ngi ci yoonu Njaasaan lañ nekk nii. Waaw, tey nag ñu seet si woon la, fas yéene waxtaan ak yow ci ni ngay waajee gàmmu Njaasaan gi.
Ah, ñu ngi ci wàccaay bi de.
Ah.
Waaw, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Ñaan Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm rek.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Macha Allah. Bett ngeen ma nag de.
Ah waaw, mais noonu Ah, yëfi déet, ñun kay fi mu toll yëfi njaayeen la ñuy def moom, daa mel ni.
la. War ñu def yëfu njóobeen tuuti.
Waaw, kon léegi fan la ñuy dal?
Ñu egg leen Sàll, maa ngi ñëw.
Ah.
Waaw, egg leen Sàll.
Waaw, kon baax na, xaaral kon. Kon gars yi, topp leen ñu ak soxna Penda Ndiaye, nee na mi ngi ñëw. Ñu dugg ci saal ba, ngeen xaar ñu léegi incha allahu rabbi. Waaw. Yow miy seetaan, bul fàtte abonné ci chaîne bu mag bi ci Zimo TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen siyaar, rawatina yéen ñi safoo chaîne bu mag bi di Zimo TV. Ñu ngi ci yoonu Njaasaan bi ba tey, comme ni leen ko defeelee woon ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Issa Thiam. Tey nag dañoo ñëw fii ci Yëmbal Gànjool, seet si soxna Penda Ndiaye, moom tamit muy élément borom Njaasaan bi. Tey moom la ñu seet si woon, fas yéene waxtaan ak moom ci yoonu Njaasaan bi. Ah, dañuy koy bàyyi moom it mu nuyoo, bu nuyoo ba pare incha allah ñu dugg ak moom ci mbir yi. Soxna Penda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ Boubacar. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di nuyu àdduna bi, di nuyu monde entier, bàyyi ma kenn. Di si jiital suñu xalifa général des xaadir, Cheikh Al Becaye Becaye. Di ñaan Yàlla yokk fanam, guddal fanam te yokk wér wi.
Amiin yaa rabbi.
Barke Yonent bi ak Cheikh bi Mouhamed.
Amiin.
Di leen nuyu ñuy waa seen Zimo TV ak ñi koy suivre ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, jox seen wàccuwaay baax a baax a baax a baax. Bàyyi ma kenn, ñaan ñëpp am jàmm.
Ah, macha allah, soxna Penda Ndiaye, nuyoo bi am na solo. Su ko defee dañuy dugg ci question yi, soxna Penda ni muy waajee Njaasaan. Waaye lu jiitu loolu, soxna Penda Ndiaye moom ñan la àndal di liggéey? Maanaam ndax am na staff bu mu àndal di liggéey, wala soxna Penda moom rek moo ànd di liggéey ci yoon bi mu nekk, muy yoonu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, loolu sëñ Boubacar dama ci sawar la tontu. Soxna Penda mi ngi liggéey ak waa staffam, fans club am. Di ci nuyuwaale suñu président fans club bi, Cheikh Maguette Dieng, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay, di ko ñaanal jàmm ju bari bari bari, macha allah, taxaw nañu trop. Di ko nuyu, di ko ziar ak waa fans club rek, ADP bi ànd jàppale soxna Penda. Ñoom ñëpp parce que maa leen di nuyu, di leen ziar. Ñu àndandoo di liggéey ci gàmmu Njaasaan bi. Di ñaan Yàlla mottali ci barke Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, loolu am na solo. Kon dégg ngeen ko, soxna Penda Ndiaye mi ngi liggéeyandoo ak staffam. Aussi tamit nee na am na fan ci club. Waaye xam naa loolu dañ ciy ñëwaat ak moom après beneen émission, mu wax ñu ci carrière am, fi mu tàmbalee ak fan la bëgg a yegg. Comme tey dañoo nekk ci yoonu Njaasaan nag, soxna Penda, dañ lay laaj nan ngay waajee gàmmu Njaasaan bi.
Gàmm ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy faral di waajee rek. Di roy ci suñu sëriñ Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Comme ni ñu ko daan waajalee rek. Ci côté bu nekk. Kon ñun ñu nekk ay taalibe, nekk ci yoon, nekk ci ay ndaw, dañuy topp ci tànkam rek. Di ñaan Yàlla mottali lépp ci barke Yonent bi ak Cheikh Abou Mouhamed, yal na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi. Macha allah. Bu ngeen di dem, da ngeen di yóbbaale maanaam ay tabala, seen tabala yeeg yooyu yëpp da ngeen koy yóbbaale Njaasaan?
Waaw, ñu yóbbaale lépp, dara des, lépp dagan na.
Ah, macha allah. Kon gars yi xam naa Sallallahu alayhi wa sallam.
juddu Yonent bi lépp dagan na.
Kon loolu moom dina am solo. Mais ndax soxna Penda moom am na tàntu boppam boo xam ne fa lay jàngee, wala day dem bokk ci tàntu yeneen nabiyeen yi?
Waaw, man nag maa ngi jàngee jour gàmmu gi. Suñu daal ñu ngi jàng fee ci des Cheikh Boubacar, côté Pël ba noonu. Guddi gi dinañ fa fanaanoo jàng. Tàkkusaan tam ñu ngi jàngee ko suñu sëriñ. Maa ko ci nuyu wàllu bu baax, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram, Cheikh Bounama Kounta. Doomu Cheikh Boubacar, doomu Cheikh Boubacar, bu Cheikh Bou Mouhamed. Di ñaan Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi koy jàngale foofu noonu kër deuxième femme bi, dem soxna si. Soxna Nene Diop.
Waaw.
Xam naa tàkkusaan bi fa lañ koy defee incha allah rabbi.
Soxna?
Soxna Nene Diop.
Soxna Nene Diop.
Waaw, di ñaareelu soxna, ñaareelu sëñ.
Fa lañ ko defee incha allah rabbi, di invité ñëpp nag incha allah.
Macha allah, foofu moom ban waxtu lay doon?
Foofu 18 heures la rek ba 22 heures yooyu noonu.
Ah, kon daal maanaam kër soxna Nene ngay jàngee tàkkusaan bi, guddi gi yaa ngi pël ga.
Maa ngi pël ga.
Amul beneen événement bu war a amaat?
Yeneen surprise yoo xam ne ni après incha allah rabbi gars yi nañ ci gën a comprendre.
Ah, am na yeneen surprise
topp rek daal. Waaw, am na beneen surprise yoo xam ne ni dinañ amaat. Mais Yàlla baax na. Waaw.
Ah, macha allah.
Suivre daal.
Macha allah, loolu am na solo. Kon dégg ngeen soxna Penda Ndiaye nee na mi ngi kër soxna Nene bi nga xamante ne mooy ñaareelu Cheikh Bounama Kounta, yàlla na Yàlla yokki leeram. Bu fa jugee it pël ga fa lay fanaan incha allah. Waaye nee na it ci diggante bi am na surprise bu fa am. Kon nag surprise boobu nag gars yi na ngeen topp élément borom Ndiassane bi te xam ne incha allahu rabbi fas na yéene am lu mu def Ndiassane. Waaw, xam naa ne dina fa defub dóom. Ci noonu rek laay nuyoo soxna Awa Biyaa gi moom tamit élément borom Ndiassane, mooy ma nga ba Italie Milan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Awa. Di nuyu sama góor gi nekk Milan moom tamit ci Italie, muy góor gi ci ruq bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam naa ne ndeysaan xel mi yëpp mi ngi Ndiassane, waaye yàlla na Yàlla mottali lépp. Di nuyu Baye Ndiaye tamit moom it ma nga foofu ci Italie, di dem ba France, di nuyu soxna Fama Niass moom tamit. Ah, ñi ngi ci yoonu Ndiassane ba tey. Soxna Penda, ndax am na loo préparé pour gàmmu Ndiassane gi, maanaam cassette boo pare, album wala single wala daal?
Waaw, loolu mooy ci sawara pen sëñ Boubacar. Instant yi moom dëgg fa Yàlla defaguñ cassette, defaguñ dara, mais def nañu single fan yële passé avant koor, ci biir koor gi. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi liggéey bu baax a baax lu gën a kii lool ci gàmmu Ndiassane incha allah. Ndax Cheikh bu Mouhamed jaral nañu lu ëpp loolu noonu. Waaw. Ñu ngi ci daal.
Li nga defoon moom kañ nga ko def single bi?
Loolu maa ngi ko defoon ci biir Covid bi.
Ah, ci biir Covid bi.
Ci weeru koor gi laa ko defoon, way ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëtam bi Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Ah, kon nag soxna Penda, loolu moom di ñu ci ñamal tuuti daal. La nga defoon moom ci Covid bi moom faaw nga ñamal ci téléspectateur Zimo TV yi. Incha allahu rabbi, kon ñu déglu la rek.
Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah illallah Mustafa la ilaha illallah illallah, La ilaha illallah illallah yonen be barul xarami xat bara xalbi wa bitu saira Mustafa min xutbi ma laysa yura
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sabihu fil bashari Mustafa fazaka afdalul ibad wa khadiha ila rashad Mustafa muhibbuna lal ayad min khadiri muqtadiri yonen be mawlido mislan rabe
Ndeysaan.
lil ardi fi shahri rabi Mustafa fasada min ajli shafi ala jamiil ashhuri.
Kenn du Yonent bi.
Ah, sëñ Bokar, ñu def ko foofu rek.
Macha allah, macha allah.
Ndiassane incha allah ñu eggal loolu.
Macha allah, soxna Penda, loolu am na solo, am na solo. Mais xasida bi ma ciy dégg nga koy woy ci biir loolu, yow yaa ko bind wala dañ la koo bindal?
Waaw, loolu nag surtout yeneen ci bekk benn ñu koy wax Cheikh Mouhamed Bouna Fecc ndànk naa moo way loolu, way ci maamam Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu am ci luñ ci jël rek daa ci taggi sagal ci maamam Seydina Muhammad pour mottali kii Mais nag noonu la demee, ñu ngi ko ci ñaanal la bokk mi di nuyu waa ndànk naa rek jëm Ndiassane, bàyyiwuñ kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dina wax ñu xaar soxna Penda incha allah rabbi.
Incha allah.
Yàlla baax na.
Incha allah
ñaan ci ñëpp nag. Dañuy wax ñu ñaanal, ñu ngi ci yoon te nekk ndaw. Ñu ñaanal daal, Yàlla baax na. Ñu ñaanal baax a baax a baax, ñu ngi taal seen loxo, xeebuñu kenn.
Incha allah. Incha allah.
Bàyyiwuñu kenn, kilifa dina, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp sàkku ñaan ci ñoom daal, Yàlla baax na.
Aha, incha allah, macha allah, loolu am na solo soxna Penda Ndiaye ci xasida boobu nga xam ne nee nga Sëriñ Mohamed Bouna moo ko bind. Ñu ciy profité di nuyu waa Ndànk gépp, di ñu nuyu Sëriñ Mahfous Kunta, ndax moom la Alaaji Maam bu tegoon te Ndànk naar na ko nekkal ma fa. Cheikh Al Bekaay bi mu ñëwaatee tamit moom la fa tegaat. Kon ñu ngi nuyu waa Ndànk, sanc Buuna, Guyett, Ndeer, bàyyiwuñu fenn, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Di rafetlu tey nag jotaay bi nga xamante ne amoon nañ ko ak soxna Penda Ndiaye ci yoonu Ndiassane bi. Su ko defee soxna Penda dañ koy bàyyi mu tàggatoo rek, wax tamit maanaam ban yóbbal ngay yóbbante ñi nga xamante ne ñi ngi ñëw foofu Ndiassane di gàmm si, nan lañ war a ñëwee ci gàmm nga.
Waaw, fu may tàmbalee mooy ci mesure barrière yi surtout. Képp koo xam ne yaa ngi pare pour ñëw Ndiassane, nañu dimbali ngir Yàlla war a suur defee comme ni ko xalifa bi waxee. Ñu respecté mesure barrière yi. Ndax boo xoolee depuis ñu ngi jubtu Ndiassane bi ba léegi. Même xalifa bi sax bi ñu feebar dañ ko fekk mu takk maskam. Ka masama ñu nga xam ne ay simple taalibe lañ. Nañ ko jàppalee ci loolu. Comme ni ko ministre de la santé waxee. Ñu fonk mesure barrière ci côté bu nekk nag. Buñ nekk comme fii kenn nekk rek nañ jëm suñu masque yeeg yoonu non non. Nañ ko habitué di ko def ci gàmmu ba mu passé parce que mbooloo fay daje te feebar ba tey mu ngi ci dëkk bi. Macha Allah, ñu waxaale tamit jigéen ñi ñuy ñëw. Luñ gën a yiwal doyul. Nañu yiwal ci côté bu nekk, góoñ tamit demem nañu yiwal. Ndax dëkk gi ñu jëm muy Njaasaan, ki fa tëdd Cheikh Abou Mouhamed Kounta dafa yiw te foofu loo fa ñaan Yàlla dala koy may. Ci barke Maama Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nañ fonk suñu bopp, gën a yiwal ci côté bu nekk. Xool toogaay bi. Respecté waale mesure barrière, loolu laay wax gars yi comme bu ñuy ñëw ñu respecté loolu noonu bu baax a baax a baax. Ndax Yàlla muccal ñu ci mbas mi am ni muccal ñu ci jàmm, muccal mboolem ñu jullit.
Amiin yaa rabbi.
Alhamdulilah.
Ah, macha Allah. Léegi nooy tàggatoowee sa waa staff nag? Maanaam nan la ñuy préparer pour ngeen àndandoo dem?
Waaw, maa ngi wax nag waa staff ñu gën a jàpp, mu gën a dëgër. Instant yi moom dëgg fa Yàlla ñu ngi ci ñun ñëpp, kenn yendatul, kenn fanatul, ñun dañoo bàyyi seen liggéey toog pour lan préparer gàmmu Njaasaan bi, lépp mu rafet, lépp mu tegu ci yoon. Di ñaan Yàlla fay leen ci loolu, ñu gën a defaraat toogaay, gën a jàppal war te xam ne ni defal ko kenn ku dul yonent bi sëtam bi di ak Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Yàlla rek ay fay, Yàlla nañu Yàlla fay ci li ñuy def ni parce que defuñu ko pour ngistal. Yàlla da moo tax ñuy def ak yonent bi suñu wasila Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Kon Yàlla na Yàlla mottali. Di nuyu sama waa staff, waa fans club bi, waa ADP bi ànd jàppale Soxna Penda, bàyyi ma kenn. Ci nuyu suñu président ADP bi di Cheikh Maguette Dia, maa ngi koy ziar baax baax, taxawaayam rafet na ci ñun trop. Wax dëgg fa Yàlla bàyyiwuñu. Ñu ñuy conseillé lu baax. Dañuy jàppale ci lu bëree bëri bëri bëri. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm baax a baax. Di nuyu sama papa, sama xarit Cheikh Moussa Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla jàmm ju bëree bëri bëri bëri. Di seex ci ñun, bëgg ñu lool nag. Din teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Kon Yàlla moo xam ne fa Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Di nuyu ñëpp waa fans club, su ma limee nag dinaa juum. Di nuyu nag surtout waa Jumeau TV, wax dëgg fa Yàlla. Seen liggéey rafet na ci yoonu Yàlla gi, yoonu yonent bi. Su ma ko waxee rek yéen bàyyi woo leen fenn. Muy jafe-jafe yëpp yéen ciy dugg di ci jàppale gars yi. Surtout nag ngeen gën a jàpp ci gàmmu Njaasaan bi. Yal na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Ak internet waa Jumeau TV yëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di wax ngeen suivre ko, seen bi am na solo trop.
Te ñuy abonné.
Waaw, dana abonné, danañ bës cloche bi, dana abonné bu baax a baax.
Soxna Penda Ndiaye nee na ngeen di abonné te ngeen di laal cloche bi.
Danañ abonné de. Waaw, dana bës cloche bi noonu.
Waaw.
Di abonné am na solo trop.
Macha Allah, macha Allah.
Bala nga koy teewlu moom dañuy gis ne carrément lu am importance rek lañ ci faral di dugal. Dugaluñ dara ay caaxaan, doxuñu si dara ay caaxaan. Kon boog abonné leen Jumeau TV nag, bàyyi ma kenn nag, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp. Waaw, na ñëpp waajal ñu dem Njaasaan. Incha Allahu rabbi. Aw ma seen fay, jërëjëf, kontaan naa si.
Ah, macha Allah, soxna Penda Ndiaye, tàggatoo bi am na solo. Waaye dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee rek, soxna Penda nee na na ngeen laal cloche bi, na ngeen abonné. Waaw, ci Jumeau TV. Waaw, noonu la ñuy nuyoo tamit waa diaspora bi yëpp rek, dañ leen di nuyu waa ndax ñun tamit amuñu ñu dul ñoom. Ñoom it amuñu ñu dul ñun. Waaye di nuyu suñu kilifa googu nga xamante ne moom la tudd léegi di waajuram di Alaaji Cheikh Moussa Ndiaye.
Waaw, di ci nuyuwaale nag sama papa Cheikh bu Jànka. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm ju bëri ak Cheikh Modou Traoré. Ak sama papa Baye Cheikh Sidi Fall. Di la ñaan Yàlla defal leen jàmm ju bëri bëri, sama papa yu baax yooyu noonu.
Amiin.
Dëgg fa Yàlla juguñ di ñu conseiller si yoon bi pour ñu gën a am courage, parce que ku xool xam ne âge bi demagul fenn. Mais chaque jour ko jafe ñu ñuy yokk di ñuy ñaax pour ñu bañ a xool ci yeneen ñi xam ne suñu morom ñu ngi koy dund ci jamono bi ñu toll nii tey. Parce que boo xoolee jamono ji xam ne Boubacar foo ji bëri na. Mooy gi bëri na, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ci santaale suñu wéjur yi xam ne ñoo ñu tàggat ci lii nii. Ba suñu yoon nekkatu ci leneen loo xam ne dañuy loo xam ne moom daal Yàlla li Yàlla xam doy na.
Doy na, dëgg la.
Ñu ngi leen ci sante bu baax a baax sama papa yooyu ma lim, di la ñaanal Yàlla ñu may leen gudd fan ak wér.
Amiin.
Yàlla teg leen suñu kanam, ñu gën teg ci kanamu kanam di ñuy teg ci yoon yi ñu. Dëgg fa Yàlla moom rëcc ñun ñoom ñun ñuy juree. Dëgg fa Yàlla ñun ñuy xam loo Yàlla ak yonent bi. Kon ba Yàlla seen jàmm yàgg sama papa yooyu, bàyyi ma kenn kenn, macha Allah.
Amiin, amiin, macha Allah. Kon rafet na, mi ngi noonu.
Kon yoonu Ndiassane baa ngi noonu, ñu àndoon ci tey ak soxna Penda Ndiaye bu Rasoul, di élément borom Ndiassane bi. Su ko defee gars yi nag nañu saxoo mesure barrière yi. Man moom sama masque ngi nii, damaa indaale sama masque bi may ñëw. Waaw, te soxna Penda yi gis ngeen ko bi ñuy dugg si, mi ngi takk masque am moom tamit. Kon nag na gars yi saxoo mesure barrière yi, di leen jox dig daje ci beneen yoonu Ndiassane incha allahu rabbi, fii ci Zimo TV, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.